Fidèle internaute, bienvenue sur Sans Limites TV. Ñu daati dikk ak yéen ci yaatal li nga xamante ni jot na fi xew ci 2 fan yi mu daati lëmbe réew mi. Benn bokk na ci mariage VIP bi nga xamante ni Bara Gaye moom moo ko doon amal ak troisième femme am, ñu gën ko xam ci Zeyna Diène. Mu daati mujjee jur coow nag, ndax mariage boobu noonu ci jour ba dañ fa ràññee ay célébrité yu bari. Li nga xamante ni moom moo di mini xawaare sax daati na fay am, ndax ràññee nañ fa ñaari woykat, ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Diouf mu Serigne Fallou ak Alsane Mbaye, ñu fay def ab mini xawaare ak ñenn ci ay célébrité ku ci mel ni Ñaaxarañ Lo, Adja Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Mu mel ni rek section de recherche daati nañ leen di convoqué ba ñu passé fa seen première nuit fële na li nga xamante ni moom moo di ca gendarmerie ba. Waaye nag leneen li ci beesaat tàq muy que rek ki nga xamante ni moom moo di troisième femme Bara Gaye di Zeyna Ndiaye, dañ ni rek moom ba léegi wuy jiwul li nga xamante ni moom moo di convocation boobu, ndax ginnaaw après la consommation de son mariage rek deful li nga xamante ni lu dul joxe ab lay ni dafa amee feebar, maanaam elle a mal au bas de sa ventre, moom mooy métti, moo tax mënul wuy ji li nga xamante ni moom moo di convocation boobu. Waaye rek leneen li ci beesaat bokk na ci mu mel ni rek ki nga xamante ni moom moo di Ñaaxarañ Lo, lépp lu nekkoon ab snap ca xew ma rek mujjee na ko daati jébbal waaye takk der yi pour ñu fësal li nga xamante ni moom moo di seenub enquête ba mën a jàpp ñëpp ñi nga xamante ni rek teewoon nañ ca xew moomu. Waaye leneen rek daati na ci amaat, mu mel ni képp koo xam ne teewoon nga foofu noonu ca xew ma, da nga yoroon ab autorisation, ndax boo dee ñibbi bëggoo 20 heures fekk la ci yoon wi, wala bu la ci fekkee rek nga daati joxe ab autorisation bañ takk der yi daati lay teg loxo. Buñ jugee foofu rek ñu jàllaat ak yéen ci li ngeen xamante ni dafa xew démb. Ñu ubbi statut yi ak réseaux sociaux yi fépp rek ñu fay gis li nga xamante ni moom moo di RIP ki nga xamante ni moom moo di Baye Ili, nekkoon acteur comédien fa li nga xamante ni moom moo di ca troupe Daaray Kocc. Moom nag la ñu daati yëgle rek ni dafa daati génn àdduna ginnaaw bi nga xamante ni def na 24 heures ñu daati koy jël ab émission, muy xam ne rek ni dafa feebar ba kulwee ci son lit d'hôpital ginnaaw bi nga xamante ni dafa amee ab feebar muy AVC. Wante nag leneen li ci jibaat rek mooy que ni dañu joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom moo di comédien bu mag boobu di Sanex Samb, di xamle rek ci ab audio bu ñu fësal tamit ci réseaux sociaux yi, di ko accuser ni moom moo yëgal waa Sénégal que ni ki nga xamante ni moom moo di Baye Ili dafa daati génn àdduna. Bi loolu daati amee nag ci ab direct bu ñu invité woon Sanex, moom nag daati na génn lu toll ci ay 2 heures ba 3 heures du matin di waxtaan ak askan wi, di xamle rek ni ki def loolu wala ki fësal loolu tooñ na ko ba ci kanamu Yàlla, ndax nee na moom taxawul fenn wala yëglewul fenn tamit ki nga xamante ni moom moo di Baye Ili dafa génn àdduna. Lum guddi guddi dina ko leeral askan wi, te jabaram moo ngi noonu mënul fexe ba noppi bi mu yëgee loolu, ndax dafa am lu ko métti. Ba tey rek ci leeral, Sanex daati xëyaat tamit di xamle rek ni bu fekkee Baye Ili li mu wax feebar bi moom moo tax mu wax ko ko, baal na ko, baal na ko ci digganteem ak Yàlla. Waaye bi mu ko laajee rek ni ko ndax pare nga pour sol sa daal dem seeti ki nga xamante ni moom moo di Baye Ili, lu mu xamle rek nee na moom bu fekkee Baye Ili moom moo wax wax ci de son propre gré, nee na wax dëgg Yàlla du sol dàllam dem di ko seeti. Waaye bu fekkee li muy enquête gis na ci résultat mu xam que ni Baye Ili li mu wax waxu ko de son propre gré, maanaam feebar bi moo ko wax loo wala keneen moo ko wax, nee na sañ na sol dàllam dem seeti mastawu saafonto ak ki nga xamante ni moom moo di Baye Ili, ndax avant tout kilifaam la te avant tout magam la tamit. Buñ paree ci loolu mu daati ñëwaat rek di xamle nee na jabaram munul fexe depuis démb mi ngi jooy ba bëtam yi toll noo xamante ni moom mooy loolu. Ñun waa Sans Limites nag tàyyiwuñ benn yoon pour indi leen ci ay leeral. Daati nañu yëkkati suñ téléphone pour jéem a jot famille ki nga xamante ni moom moo di Baye Ili, waaye rek mu mel ni aucune réponse, jotuñu leen ba tey, ndax téléphone yi day sonné ba dugg boîte vocale. Mu mel ni rek message bi nga xamante ni Sanex daf ko lancé, mu ne actuellement ki nga xamante ni moom moo di Baye Ili dafa war a daw réseaux sociaux yi ak li nga xamante ni moom moo di interview yi. Xañ na looloo tax ñu leen di woo ba léegi mënuñu leen fexe ba jot ñu indi leeral ci li nga xamante ni jot na fee xew depuis démb, mu jaati jàpp Sanex touché ko lool.
À ma grande surprise, léegi nii ma toog sama néeg rek, ay audio ñu indi ma, ñu envoyé ma ay audio nii, man Baye Eli di wax ni di waxante keneen téléphone ni ko Sanex nee na moo wax ni man damaa dee.
Waaw, audio yooyu lañu jot, Sanex.
Waaw, mais Fifi, sama xol bi jeex na takk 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 takk. Barke Khalifa Ababacar Sy, barke Seydi Hadj Malick, je tremble, sama bopp bi ci kaw ba ci suuf. Lii bu génnee sama gémmiñ, yàlla na ma Sénégal gépp gis ma torox. Fifi, man yéena ma nit lu bon, du ma wax nit lu bon, du ma wax nit lu ñaaw, du ma dugg ci détail yu nit. Bii affaire de dee la, affaire waxu dee la, affaire waxu dee la, dafa garaaw. Fifi, dama yor njaboot.
Dëgg la.
Te tey mag laa, kilifa laa, tey yor doom, yor jabar, waruma jël papay jàmbur ak ay nijaayu jàmbur ak kilifa jàmbur yéena ko dee.
Dëgg la.
Wala di ko waxal dee, wala di wër ci dëkk bi di publicité ay deewam. Man du non, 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 non. Baye Eli nan la déggee, nan la déggee ak lu ko wax loolu ak lan la lu xew, qu'est-ce qui s'est passé là, xamul man.
Après affaire bi bu mu amee ba nga dégg vocal bi, woo nga ko téléphone?
Non, duma ko woo parce que aussi mag mu duma ko woo. Sën nee na ma woo ko moom te bul wax ci internet bi. Sën maa demandé ni ma bul wax ci internet bi. Mais bii mënuma bàyyi nii mu jàll, mënuma bàyyi nii mu jàll. J'ai mal, j'ai mal, j'ai mal, j'ai mal. Sama xol bi jeex na, sama xolu jabar jeex na, sama famille seen xol jeex na, parce que xamewuñ ma lu bon, du ma def lu bon, du ma wax lu bon man. Fifi, j'ai les larmes aux yeux, j'ai mal.
Dëgg la.
J'ai appelé, woo naa site internet yëpp yëpp yu ma xam pour ñu jël ma ci guddi gi, parce que je peux pas dormir comme ça.
Dëgg la.
Je peux pas dormir comme ça. Mënuma nelaw nii. Si Baye Eli, waxuma ko loolu. Papa, boo déggee vidéo bi, si sa digganteeg Yàlla, bu fekkee Yàllaa la tiim, tiim ma. Bu fekkee yonent bi rek mooy gën gi mindeef, Yàllaa la tiim, tiim ma. Billahi wallahi, papa, génnal nga rectifier lii nga wax ni dangaa juum, parce que xam na ni, xam nga ni man waxuma la loolu. Billahi, xam nga ni waxuma la loolu. Barki Muhammad. Fifi, j'ai les larmes aux yeux. Barki Muhammad, je suis Man ku ma xam-xam na ci ak njàmbaar ak góor Yàlla, mais je pleure comme ça.
Dëgg la. Dëgg la.
Je pleure.
Dëgg la.
Xaw ma fu mu ne. Gis nga waxu Pambaay bi sax, j'ai géré, j'ai géré parce que voilà quoi, man maa génn yor micro wax.
Dëgg la.
Bu nit ñi dalee sama kaw, dama koy accepter. Mais bii waxuma quoi, waxuma Fifi, j'ai
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Franchement, pour la première fois dans l'histoire de Sanekh, mu jël téléphone am pour leeral mbir. Moo tax bu mu wootee ba wax, ça m'a surpris. Ma ne ko Sanekh, pour la première fois ngay woote na da ngay leerlu, parce que Pape Mbaye bi ñëw na, moo gën a metti bii sax fuuf. Ku nekk lu nekk dégg nga ci, lu nekk dégg nga ko ci, te pourtant da nga gérer waxoo. Donc boo wootee ci guddi gi ne duma ko nelawaalee, ça veut dire que ni lii am na fu mu la yóbbu, Sanekh. Vraiment, vraiment. Donc je pense que li nga jot a wax leer na et que moom dina ko dégg. Le temps ñuy ñëw suba ci yow nga gën a leeral message bi dina dem ci moom. Ñun lii dinañ ko partager ak askan wi, incha Allah. C'est dur, Sanekh. Ku xam Sanekh ak caractère am, ku xam Sanekh ak dëggoom. Donc tey moom lii moom beneen Sanekh la ñuy gis Sénégal nag. En général, genre erreur yi du fi ñàkk. Waaw, ñu bëri ñoo ngi lay wax nee nañ di courage Sanekh. Donc c'est ça la vie, àddinaa ngi nii rek. Donc ñun ñoo ngi sa ginnaaw dans tous les cas. Peut-être pas bi am na feebar bi yëgal na ko wala am ku ko waxloo, mais dans tous les cas ñun dinañ dem ba ci moom. Luñ ci war a xam dinañ ko ci xam.
De toute façon, Baye Eli tooñ na ma. Barki Muhammad Rasulullah, kenn du ko yëg, billahi.
Dëgg la, ndeysaan.
Je sais pas ban fan la wax bi jógee, nan la Baye Eli créé wax bi ak nan la demee, parce que heure bi daan na fekk ma tëdd, parce que damay yeewu fajar.
Dëgg la.
Je peux même pas dormir, je suis dans ma chambre comme ça, si sama fauteuil laa toog ni. Sama jabar, elle est en train de pleurer, mi ngi ci salle bi. Dafa metti.
Dëgg la.
Parce que jamono yi yëpp ñu toog suñu biir kër, toog jàpp suñu ñàmbur.
Dëgg la.
Mais là, ça n'est de trop. Ça n'est de trop. Baye Eli, tooñ nga ma, sama papa nga, mais tooñ nga ma, tooñ nga ma trop, tooñ nga ma trop, tooñ na ma trop. Baye Eli tooñ na ma trop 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 trop, Fifi.
Tooñ na la.
Waaw. Bu fekkee wax naa Baye Eli ni ko man maa wax ni da nga dee, bu fekkee wax naa ko loolu, Yàlla na musiba Yàlla wàcc sama kaw.
Déedéet, déedéet, loolu moom jarul.
Déglul. Taalibe Cheikh laa, jullit laa, damay woor. Damay jaamu Yàlla. Duma tooñ man.
Internet Sans Limites TV, lii leen leen indiloon ci leeral, di leen joxaat dig daje ak yeneen information. Merci et restez sur Sans Limites TV. N'oubliez pas aussi d'activer la cloche pour recevoir bépp notification ci vidéo buñ mën ci dugal.